Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ba léegi ci huitième édition Adel fii ci Tëngéej. Tey nag ñu taxaw fi nga xam ni kilifa gi dina ma wax moom mooy fan. Kilifa gi, ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Tribunal la.
Alsane Sow Jubéeru.
Jibéeru.
Waaw, ñu ngi ñu xamee ci seex yi.
Waaw, seex yi, xam naa ni ana nag yi?
Nag yi yiy sàmm rek la ñu yor léegi, mais nagu Ndakaaru moom yoratuñ ko léegi.
Ah, da ngeen léegi nekk ci xar yi rek Dakar.
Waaw, Dakar xar yi rek, mais àll ba moom la nag yi gën a féetale quoi.
Ok, ban bergerie?
Bergerie Namarel, élevage Seex na Seex Saad.
Namarel.
Waaw.
Dëkku Arona Gallo Ba.
Waaw, sama nijaay la.
Ah bon?
Waaw.
Dem naa fa, Namarel neex na.
Waaw, foofu kay moo dëgg.
Di naan meew rek, di lekk.
Waaw, loolu moom moo fa ne.
Fekk mu taw ba pare, dëkk ba naat.
Waaw, macha Allah, waaw, fekk ñëpp ñibbisi, ñi màngaani woon ñëpp ñibbisi. Waaw, loolu moom Loolu moom àjjana la.
def nañ fa fête bu naat. Dëgg la.
Àjjana la.
Ana beneen seex bi moom?
Beneen seex mu ngi fi, mu ngi ci foire, mu ngi 122.
Moom ban bergerie la yor?
Bergerie Salihina Sow.
Salihina Sow.
Sow, waaw.
Ok, kon daal léegi ku nekk sa bergerie nga. Tey kan moo ci nekkoon bokk sàmm sax jël agneau?
Rep la, rep.
Rep, rep, waaw, rep.
Waaw.
Yow la wala moom?
Man la, man la.
Loolu jëloon?
Troisième laa jëloon, jeune mâle.
Ah, kii la?
Kii Laay Sow.
Ah ok, macha Allah, macha Allah, wax nga dëgg.
Laay Sow la, waaw.
Waaw, wax nga dëgg, moom mu ngi nii. Maa ngi laaj naka ne moom mu indi nii.
Moom la, waaw.
Waaw, mais Laay Sow mi ngi yëngal de.
Waaw, mu ngi yëngal kay. Waaw.
Tey yow, après ba nga jógee ci nag, ba ngeen nekkee Dakar, laadum yi, depuis kañ ngeen ci nekk ak yan saa ngeen liggéey?
Waaw, laadum, ñun ñu ngi dugg ci laadum depuis 2009. Mais ñun xam nañu laadum yi depuis 98. Xam nañu laadum yi bu yàgg, ndax dañoo daan dem kër Pa Kiifa Gueye. Fa la foire yi daan njëkk di amee. Fa lañ daan dem di seetaan yi, nekk ay tout tànk. Mais suñu dugg ci laadum moom, 2009 lañ ci dugg. 2009 lañ ci dugg, waaw.
2009 ak léegi yàgg na, macha Allah.
Waaw.
Ok, kon tey dama bëgg a ñëw rek gis fii mu nga xam ne moom moo toj rep bi, nekk jeune mâle di doon défilé lu garaaw, moom mooy kan?
Dëgg la, kii mooy Laay Sow Càmm ko ñor. Waaw, Laay Sow Càmm ko ñor. Boobu bu muy jël fee mu ngi am 12 mois, mais fu mu ne nii dugg na ci 14 mois. Démb la am 14 mois, le 3.
Troisième.
Waaw, boobu mu ngi am 12 Waaw.
12 mois.
Mais instant yii nii mu ngi ci.
Ci 14 mois, fu mu jógee?
Démb. Kii maa ngi ko jëlee ci Matar Laax, bergerie Matar Laax laa ko jëlee, bergerie la Jolof quoi. Fa laa ko jëndee, waaw.
Kan mooy Laay Sow?
Laay Sow doomu Golden la.
Ok, moom ngeen tuddee Laay Sow wala lan mooy Laay Sow Càmm ko ñor?
Laay Sow Càmm ko ñor, journaliste la, xam sa gétt. Laay Sow Càmm ko ñor.
Ok.
Voilà, moom laa ko Waaw, Laay nag dama ko xam démb.
Moom nga ko tuddee? Ok.
Tey doog a ñëw.
Macha Allah.
Waaw, sama grand la.
Ok.
Waaw, sama Bi ma ko jëndee rek, automatiquement moom laa ko tuddee.
moom nga tuddee xar bi quoi. Foo ko jëndee woon?
Maa ngi ko jëndee bergerie la Jolof.
Ba muy am ñaata mois?
4 mois.
4 mois.
Waaw.
Mu ñëw 12 mois du concours, yëngal rep bi, xam nga rek. Ah, def fi lu rafet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Gis na keroog nga ni soxna si mu jël trophée bi.
Waaw, ndax moo ne ci xar yi. Xar yi nekk fii ci kër gi. Moom moo ci nekk, ndax man damay nekk àll ba lu bari. Yor naa tamit bergerie yoo xamante ne nii bokkul ak kër ga. Mais xar yi nekk kër ga moom moo ci nekk.
Moo ko géré.
Moo ko géré.
Macha Allah.
Moo ko géré.
Ah, ma loolu am na solo quoi, parce que.
To loolu quoi. Xam nga nit lu muy sonn.
Keroog li nga def dafa rafet. Mu ñëw jël prix bi, ah, ànd ak yow, c'est très joli. Ba pare mu lay jàppale càmm bi.
Dëgg la, dëgg la, da ci jàpp bu baax.
Ñu koy félicité de.
Waaw, mun ci lu bari.
Nuyul ñu ko bu baax.
Dina ko dégg incha Allah, Maam Jaara.
Nuyul ñu ko bu baax, Ne ko ñun journaliste élevage yeeg éleveurs yëpp nga koy félicité.
Dina ko dégg, Maam Jaara. Incha Allah dina ko dégg ci kattan Yàlla.
Ok, tey moom mu ñëw, nga indi ko Laay Sow Sàmm ko ñor, nga indi ko foire Tëngéej, mu ànd ak ñaari femelle ak ay mbote.
Mbote yi ay doomam lañu. Ay doomam lañu. Moom bi mu amee 6 mois laa ko bàyyi mu tëb. Le 18 décembre la taawam juddu, mu ngi juddoo biir Bokk Sàmm. Ci foire Bokk Sàmm bi la taawam juddu. Ma ñibbisi, ñu dem rep. Rep jour bu muy jël troisième ci samedi bi, ci la amaat deuxième porte, mooy ñaari seex yi. Waaw, ma ñibbisi ci fajar gi, bi ñu may jógee rep mardi bi, ci guddi la beneen bi juddu. Amaan na ci diggante bi, amaan na fa ñaari seex, góor ak jigéen. Démb tamit juraan na fa góor. Ndax bu ma amee 6 mois rek laa ko bàyyi mu tëb. Waaw, dafa am 6 mois rek ma bàyyi ko mu tëb.
Moom mu ñëw, mais xam naa dina dugg wala dugg?
Non, fii du dugg, dugal ma ko. Non, programme mu ma ko def, waaw.
Ko ñëw rek pour exposer.
Waaw, damaa ñëw pour exposer rek.
Ah, liggéey bi rafet na. À part ça, moom kan moo nekk kër ga di liggéey?
Am na beneen bu fa nekk bu tudd Ñaari Melo. Ñaari Melo di doomu Tawfeex. Tawfeex di doomu Kocc, Kocc di doomu Roi Basir. Mais papa yu kii to kii Ñaari Melo yaayam, benn doomu Waalo Mbooj bu góor moo ko jur. Moo ko jur, mais yaayu maal boobu doomu magistrat la, waaw.
Diggante sàmm xar ak nag, lan mooy seen wuute?
Lan mooy seen neen? Ci Ndakaar wala ci àll ba?
Waaw, ci Ndakaaru, ci àll ba, ban ute la am?
Non, bu dee Ndakaaru moom sàmm xar moo gën a yomb. Waaw, bu dee àll ba tamit, affaire yi affaire de plaisir la rek. Da ngay gis kii Yàlla nattoo ko ay nag, kii Yàlla nattoo ko ay xar, kii béy, kii fas. Waaw, nattu la rek. Waaw, nit li nga bëgg rek ci ngay sonn, Yàlla fekk la ci. Waaw, li nga bëgg ci ngay sonn rek, Yàlla fekk la ci. Waaw, ñun
loolu. Yow en général àll ba ngay nekk ci nag yi, bàyyi xar yeeg soxna.
Waaw, àll ba ay nag ak xar yëpp lañ fa yor. Nag ak xar yëpp lañ fa yor.
Laadum daal mi ngi fi.
La waaw, am na bergerie bu nekk kër ga, am na bu nekk fii Zac Mbao. Waaw, am naa tamit beneen collaboration Gambie, am naa yeneen xar.
Très bien, rafet na.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow.
Ñoo ko bokk, ñoo 77 565 88 07, 77 913 43 48, waaw loolu.
ko. Am numéro bi. Fan la?
Mu ngi nekk Samsam 3 ci bureau projet bi. Mu ngi Samsam 3, jërëjëf.
Merci waay.